Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndorkeel ci weeru koor gi, rawatina 10 fan yu mujj yi nga xam ne mooy 10 yi gën ci weeru koor gi. Ñoo ngi ñaan suñu Borom mu nangul ñu lépp ca jéggal ñu. Dañoo bëggoon a ñëw rek ci fàttali ci li ñuy wax zakatul fitri wala sadaqatul fitri wala zakatul abdaan, maanaam asakay muurum koor wala muurum koor. Asakay muurum koor lu yàgg la ci lislaam. Mën naa ne ci atum ñaareel ba rek ca gàddaay ga la ko Yàlla farataal, moom asakay muurum koor. Yàlla mi ngi ko farataal jaarale ko ci làmmiñu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Asakay muurum koor, sun Borom mi nga xam ne moo ñu sant ñu woor, Yàlla moo ñu sant it ñu génne asakay muurum koor, jàllale ko ci làmmiñu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo tax boroom xam-xam yi naan zakatul fitri tajibu bi sunnati wala farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatal fitri. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci boppam moo farataal asakay muurum koor. Asakay muurum koor nag, képp koo xam ne soo génnee sa dépense korité am lu des, na nga xam ne asakay muurum koor war na la ca la des, moo xam góor la wala jigéen la, mag wala ndaw. Kon asakay muurum koor, bépp jullit boo xam ne nii am na ñoo xam ne yaa leen warlu dund, ñooñu yaa leen waral, yaa leen warlu it asakay muurum koor. Bu fekkee ne mënuñu ko, ku ko ca manit mu génne ko ca moom moo gën. Kon boroom kër bi nga xam ne daa ne ci këram daa war a génne asakay muurum koor, génne waale ay soxnaam ak njabootam ak képp koo xam ne dafa ne ci biir kër gi mu warlul ko dund. Kasaalika it doom ji nga xam ne daa yore ay waajuram, yore soxnaam, yore ñeneen, moom moo warlul génne asakay muurum koor. Ni mu ware ci boppam lay génne waale ay waajuram, génne waale it ay soxnaam ak njabootam, bu fekkee ne kenn ci ñoom mënu koo génneel boppam. Asakay muurum koor nag, ay njariñam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis ñaari njariñ ne yooyu ay njariñ yi asakay muurum koor la. Bokk na ci bu njëkk ba, nee na tuhratan li saaimi minal laxwi wa rafas. Nee na asakay muurum koor day sellal kooruk aji woor ji, rëcc-rëcc yi nga xam ne da ko doon def ci biir weeru koor yi, ci ay wax wala ay jëf wala lu mën a doon rek. Asakay muurum koor gi day setal loola, laabal ko ba koor gi set laab, ba nga xam ne borom bi ci boppam dana ca mën a jot ba fayal ko boppam. Kon loolu njariñ lu am solo la. Bi ci desaat mooy asakay muurum koor ndimbal la it ci fuqaraa yi wala masaakin yi, ndax bu jullit yëpp maasee def ko, fuqaraa yi ak masaakin yi, way ñàkk yi jot seen asaka muurum koor, mbégte moom nga xam ne moom la ñëpp yi am ci bisu it bi, ñoom it ci la dañ ko ciy am. Kon loolu lenn la ciy njariñam. Waaye mën nañoo wax it ne sun borom kat lépp lu mu santaane rek loola am nay njariñ ci doomu aadama bi nga xam ne moom la ko sant wala jullit bi. Asakay murum koor nag, ci liñ ko war a génne mooy ci li ëpp ci li ñuy dundee. Loolu mooy cosaanul asakay murum koor. Gox bu ne wala dëkk bu ne, la ëpp ca la ngeen di dunde, loola ngeen di génne asakay murum koor. Masalan fii ci Sénégal, li ëpp ci li ñuy jëfandikoo mooy ceeb, kon asakay murum koor ci loolu lañ koy génne. Waaw, beneen barab boo xam ne nag laneen la ñuy dund mu ëpp ci la ñuy dunde, ca loola la ñuy génne asakay murum koor. Kon asakay murum koor ñu génne ko ci li ñuy dunde, loola mooy cosaan te mooy li gën te mooy li nga xam ne it mbooleem boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne lii moom ku ci génne asakay murum koor da nga am tiyaabay ku génne asakay murum koor. La ca desaat nag mooy nattale ko ci wàllu xaalis, dañ caa wuute. Kon dem ca lañ dëppoo moo ëpp njariñ fuuf dem ca lañ wuute. Kon génne ko ci dugub, ci ñam bu ñuy lekk lu mel ne ceeb, moo gën di ko nattale ci wàllu xaalis. Liñ dëppoo ci ne moom lay tollool, la doonoon cosaan nag mooy ay nattuwaay la doonoon. Nattuwaay yooyu xañ na bariwul ci réew mi, waaye fuqaha yi góorgóorlu nañ ba wax ne Ñeenti mudd yooyu mi ngi tolloog 2 kilo ak liibar, maanaam ëppul 2 kilo ak liibar. Kon ku génne 2 kilo ak genn wàll, génne nga asakay murum koor ju mat sëkk. Dañuy wax kay ëpp na waaye manqué wul. Kon bopp bu ne day nattale 2 kilo ak liibar. Kiñ ko war a jox it mooy way ñàkk yi lañ ko war a jox. Nee nañ asakay murum koor, kenn ku ne gox ba nga dëkk, ña la gën a jege ci way ñàkk ñoom ñoo ci gën a yell. Jërul ngay jóge ca quartier boobu di dem ca beneen quartier, wala ca dëkk boobu di dem ca beneen dëkk. Kon asakay murum koor nga jox ko ñi la gën a jege moo ëpp tiyaaba ngay jël di dem. Ëppul 2 kilo liibar. Kon ku génne 2 kilo ak genn wàll, génne nga asakay murum koor ju mat sëkk. Dañuy wax kay ëpp na waaye manqué wul. Kon bopp bu ne day nattale 2 kilo ak liibar. Kiñ ko war a jox it mooy way ñàkk yi lañ ko war a jox. Nee nañ asakay murum koor, kenn ku ne gox ba nga dëkk, ña la gën a jege ci way ñàkk ñoom ñoo ci gën a yell. Jërul ngay jóge ca quartier boobu di dem ca beneen quartier, wala ca dëkk boobu di dem ca beneen dëkk. Kon asakay murum koor nga jox ko ñi la gën a jege moo ëpp tiyaaba ngay jël di dem di ko joxi ñaneen. Kon mbokk yi, lii ak tënk la rek ci asakay murum koor. Kañ lañ ko war a génne? Am na ci borom xam-xam yi ñu ne dana dagan nga génne ko 2 fan lu jiitu julli gi wala benn fan lu jiitu julli gi. Ñooñu li ko wax, ñi ko wax, fi ñu ko teg mooy saxaaba bu tedd boobu di Sayyiduna Abdullahi Ibnu Omar ibnul Xataab. Nee nañ baaxoo woon naa génne asakay murum koor 2 fan lu jiitu kori. Kon ku ko génne 2 fan lu jiitu kori ba tey dagan na, ndax am na dalil. Ku ko génne it benn fan lu jiitu kori ba tey baax na. Waaye waxtu yi nga xam ne ci la gën a te nekk cosaan ci asakay murum koor mooy bisub julli gi ci fajar gi, maanaam bu jant bi fenkee rek ci la asakay murum koor tàmbalee. Foofu nag ki koy génne ci lay góorgóorlu farlu ba mu génne ko ba mu àgg ca ña ko war a jot. Waaye su xawee yeex wala mu yaafus wala mu sàggan bañ julli ji ba ñëw, na xam ne lam joxe ab sarax la, waaye du asakay murum koor. Kon asakay murum koor da ngay góorgóorlu génne ko lu jiitu ñuy julli ji, te fexe it ba ñi nga xam ne yaa leen war lu dund ñoom ñëpp nga génne waale leen. Kon mbokk yi, ci tënk rek, lii mooy asakay murum koor ak li ci aju ak ki mu war.